Bismillahi mina seytaan rajim. Maa ngi leen di ziar gaay yi baax yi, di leen jaajëfal, di leen wax bàyyi yéele ngi nii, ñu gën koo xam ci melax. Moom nag day faj. Première bi day faj ndoxum siti, di faj jàngoro yi Kajoor, di faj hémorroïde, day mocc boppit, di faj ndigg.
À distance tamit.
Mocc à distance. Képp koo xam ne soxla nga si,
boo wootee téléphone rek.
Soo wootee si numéro téléphone bii ñu lay waaj jox.
Fii met tegal sa loxo jublu penku, ñu mocc ko.
Dégg ngeen kon, ñoo ko déggandoo. Moo nekk nii.
Waaw.
Képp koo xam ne si ni yaa ngi ci bitim réew, foo mën a nekk, bagage mën na la ko yónnee.
Bii ci wàllu saytaane lay dox, maanaam bu la saytaane jàppee.
Bii nii.
Moo xam ngelaw la wala lu mu mënti doon.
Waaw.
Kii buñ la ko joxee, nga suuri ci benn yoon.
Waaw. Waaw.
Li ci des nga def ko ci kaas.
Waaw.
Daal di koy def nii mel na lu koy sangoo.
Waaw.
Nga raay ko fépp sa yaram daal di tëdd.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla, bu fekkoon ne def na si yow ay atit, dana génn.
Incha Allah. Kon gars yi ñoo ko déggandoo.
Loolu moo ko tax a jóg.
Kon bàyyi yéeli, buñ gisee reen yi nag, yii nii ak fas yeeg yooyu noonu, waaw.
Reen yi dinaa ci ñëw.
Waaw.
Reen gi ni nga ko gis nii.
Waaw.
Dafa am benn xaatim bu nekk ci biir, mooy kayit yi ngay Kii maanaam ku tële moo ko tax a jóg.
Kayit bi ñuy seen nii, waaw. Ku tële.
Waaw, koo xam ne maanaam daa dem ba mënatul yëg boppam.
Waaw.
Wala mu doon fooye boppam ba amatul kàttan.
Ndeysaan.
Soobee Yàlla, kii bu ñu jëflantee ma jox ko ci ñeenti takk.
Waaw.
Incha Allah rabbi, balaa ñeenti takk yee jeex.
Incha Allah.
Bu ragaloon a takk soxna, dana takk soxna.
Gars yi ñoo ko déggandoo kon. Kon nag daw leen ngeen ñëw gaaw. Taalibe Serigne Saliou baa ngi nii. Bàyyi yéen ñu gis fi sunguf si ak yooyu noonu.
Waaw, sunguf si.
Waaw.
Dinaa ci sawar ndax kii.
Waaw.
Moom la ñuy wax ay kii la, maanaam ay sunguf la yoo xam ne.
Waaw.
Fi ñu koy wute, ñu ngi koy wute ba Saalum. Xam nga Saalum, ku wax Saalum wax garab.
Wax garab.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Si ñu ngi koy wute ba Saalum.
Saalum, waaw.
Kii ci ubbeeku lay dox. Maanaam koo xam ne.
Ubbeeku. Ah, kon gars yi daan ko soxla.
Da ngaa amul sorte. Xam nga sorte dafa am ci loo mënti gis.
Waaw.
Kii ci loolu lay dox. Moom dañ koy composé.
Waaw.
Am na fi ay xeet yu bari.
Ay xeet yu bari bari. Waaw, kon gis ngeen ñoo gisandoo.
Kii moom la.
Waaw.
Waaye dafa nekk ay xeetu bant yoo xam ne dañoo ute.
Waaw.
Waaye moom la ñuy composé. Buñ la ko joxee nga di ko sangoo.
Waaw.
Moo xam 3 fan nga koy sangoo wala 7 fan.
Waaw.
Incha Allah di nga gis ak ubbeeku ba jaaxle.
Waaw, bàyyi yéele, buñ jógee foofu ñu xool ba xam am nga bayra ak cat ak muslu ci cat ak yooyu noonu.
Bayre dinaa ci ñëw.
Waaw.
Xaaral ma génneel la bayre bi. Am na bayre boo xam ne dañ ko naan bayre bukki.
Bayre bukki.
Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo.
Waaw, ci laay ñëw ak yow. Bayre bukki.
Ubbeeku doom gaa yi soxla nañ ko fii ci réew mi.
Waaw.
Ak fépp waaye mën a nekk rek.
Moo xam da ngay jaay, moo xam da ngaa bëgg ci place nga am fa baat. Moom bayre baa ngi.
Bayre baa nekk nii, kon gaa yi ñoo ko gisandoo.
Moom ñaar la, sunguf bu vert la.
Sunguf bu vert Waaw.
Ak bu xonk. Bu xonk bi ngay njëkkee. Waaw.
Bu xonk bi ngay njëkkee.
Boo ko sangoo ba pare.
Waaw.
Bu vert bi moom mooy maanaam kii, xam nga bayre buñ la defaralee bayre rek.
Waaw.
Te ñagaluñ la bayre bi.
Te ñagaluñ la bayre Dëgg la.
bi. Mën nga ci am ay gàllankoor. Moo waral ñu boole ko ñaari sunguf.
Ñaari sunguf.
Moom boo ko sangoo, moom moo lay ñagal lépp loo xam ne lu waroon la bon war na ñëw ci yow la, kii moo koy protéger.
Kon gaa yi ñoo ko déggandoo.
Boobaa nag buñ ko dindee say defee sa yaram ba pare, ñagal nañ la ko, léegi nag ñu soog laa dóor bayre bi nga daal di tàkk.
Gaa yi tàkk ba faaw.
Mooy bu vert.
Kon nag gaa yi ñoo ko déggandoo. Bàyyi yéeli, bu ñu ñëwee ci fas yi nag, tey da ngaa génn ci beneen meleen.
Waaw, fas yi faa ma ñëw si ndax ñu bëri xam nañ ko, waaye am na ñu ko xamul.
Ceeñ melax, waaw.
Fas yi ci ndigg lay dox. Koo xam ne dafa am problème mu ndigg.
Ci ndigg lay dox. Waaw.
Moom ci kàttanu Yàlla buñ ko fasee ba wax ci liñ koy wax ba jox la ko nga takk ko sa ndigg.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla moom keneen mooy jàmbati ndigg, waaye yow dootoo bokk si ñu ko jàmbat.
Gaa yi kon ñoo ko déggandoo.
Ndax am naa fi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla doon nañ ma jàmbat ndigg, waaye ba ma leen ko joxee ba léegi.
Waaw.
Am na ñu bari ñu ma boole.
Ah, wax dëgg Yàlla day loolu moom ñun ñoo ko mën a seede.
Waaw.
Kon bàyyi yéel, yow da ngay faj ay bopp yu métti ak yooyu noonu.
Bopp yi metti, maanaam bu sa bopp dee metti foo mënti nekk, yow wooteel téléphone rek. Boo wootee téléphone nga wax bopp bi fi muy mettee, ñu la jël sa loxo ndeyjoor nga teg ko fa jublu penku, ñu moccal la ko mu sedd.
Incha Allah. Kon gaa yi ñoo ko déggandoo.
Moo xam Taab la, danañ ko mocc, dana bënn wala mu rees.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon nag ñu ngi ni bàyyi yéel, tey ñu ñëw ci socc bi, socc bi lii, bant bi, bant bi, bant bi.
Bant bi.
Waaw.
Ab socc la.
Waaw.
Socc la boo xam ne maanaam bayre la, muslaay la, te tamit dalay dafa am kaaraange. Mooy socc bi moom da nga koy seex rek.
Da nga koy seex rek.
Boo xëyee da ngay seex rek, def nii def nii rek, daal di génn teg.
Daal di génn teg. Kon gaa yi ñoo gisandoo.
Loolu moo tax a jóg.
Képp koo xam si ne nag bëgg nga ci bagage yi, da nga woote si numéro boobu noonu.
Waaw.
Taaliba Serigne Saliou bàyyi nii day dimbali jaamu Yàlla yi dong moo ko tax a jóg. Fa dëgg Yàlla.
Waaw.
Ay bagage yi la yor.
Ma ñëw ci garabu hémorroïde bi.
Hémorroïde bi.
Bi ma la doon wax sànq.
Wax nga dëgg.
Hémorroïde bi moo nekk nii. Ni nga koy gis mu nekk takk bu ndaw nii.
Waaw.
Noonu la amee solo.
Hémorroïde bi moom nan nga koy jëlee?
Maanaam ni nga koy jëlee mooy buñ la ko joxee.
Waaw.
Da ngay jël ndox mu tàng, nga jël takk bi.
Takk bi.
Nga def ko ci biir ndox, ci biir.
Gaa yi déglu leen bu baax.
Liitaru ndox nga koy def, nga def ko ci biir.
Waaw.
Daal koy fanaanal ba mu fanaan, boo xëyee.
Waaw.
Nga jël nga daal ci jël bala ngaa lekk nga def ci kaasu café yi.
Kaasu café yi nga naan.
Boo midi nga ba nga añee ba pare nga naanaat.
Gaa yi kon déglu leen.
Nga naanaat ñetti yoon nga koy
Ñetti yoon nga koy naan ci bis bi.
Bu butéel boobu jeexee.
Waaw.
Nga jël beneen takk. Noonu nga koy jàppoo ba juróomi takk yi Incha allahu rabbi moom lépp loo ne hémorroïde la, moo xam bu génn la wala bu nekk ci biir.
Ba juróomi takk yi jeex. Waaw.
Moom incha allah dana
Yéen a ko déggandoo, moo xam bu feeñ, moo xam bu nëbb.
Waaw, dana rey.
Incha allah léppay faju. Kon bu ñëwee ci ndoxum siti mi.
Ndoxum siti bi danaa ci ñëw. Dama ci
Ndoxum siti maanaam ni muy def ay tànk ak di xar ay tànk ak.
Ndoxum siti dama ci am ñaari façon. Am na boo xam ne bii la, bii ci lay dox.
Bii nii ah.
Bii ndoxum siti la, gis nga ko.
Bii mooy ndoxum siti bi. Ndoxum siti bi nan nga koy jëlee bàyyi yéeli?
Ndoxum siti bi ni nga koy jëlee, kii bu fekkee ne bii laa la jox.
Waaw.
Bii da ngay maq daal di naan ndox.
Da ngay maq rek.
Booy waaj a tëdd.
Waaw.
Moom ngay mooy mujj sa biir. Da ngay Naan ndox.
Mooy mujj sa biir.
Bu fekkee suba gi la, bala ngaa lekk.
Waaw.
Boo yeewoo rek bala ngaa lekk da ngay mëq nga naan ndox soog a ndékki.
Gaa yi kon ñoo ko déggandoo.
Moo ko tax a jóg. Am naa ci beneen boo xam ne.
Waaw.
Moom biteel lay doon comme ni ngay traité woo hémorroïde bi.
Hémorroïde bi noonu nga koy traité woo.
Waaw, da ngay jël ndox.
Waaw.
Waaw, am na sama waay yoo xam ne joxoon naa ko ci, moo nekk nii.
Ndeysaan, gis ngeen ko de.
La gis nga ko, moom gis nga commencé na koo jël. Ñu ngi ciy gis taw.
Mi ngi gis tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag
li ci gën a doy waar, garab gi amul effet secondaire, lépp suñu réew lay jógee. Te
Ndax garab gi dana lekk loo ak ndox mi ne tuur dana tuur lu bëri.
Loo te boo fekkoon da nga doon seere.
Waaw.
Dana ko dindi.
Ah, kon gars yi ñoo ko déggandoo.
Boo fekkoon da nga am ballonnement, sa biir bi di yuuxu di jooy, nga xëy mu naan xur, yooyu yëpp da koy dindi. Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo. Fu waay mën a nekk dawal ñëw ci Baye Yéli borom melax. Moo ngi nii, taalibe Serigne Saliou baa ngi nii, dimbali doomu aada yi ñoo ko tax a jóg. Day faj ndigg, lépp lay faj. Képp koo xam si ne nag Baye Yéli, ñu dugg ci nag si meneen boo xam si ne nag mooy meneen kër yi. Kër yi léegi doy na waar, metti na, tas na, mooy loolu. Te yaa ngi defar kër yu bëree bëri jamono ñu toll nii.
Dëgg la, kër yi moom li ko gën a kii mooy maanaam bu fekkee amoo sa baat, amoo baat sa biir kër moom.
Waaw.
Waa kër gi mën naa yëngu.
Mën naa yëngu.
Boo jëflanteeg ñun moom, incha allahu rabbi moom.
Waaw.
Suñ la joxee ay tegtal, wax la li nga war a def moom, incha allah sa kër gi dana delluwaat sa yoxo.
Incha allah.
Yaa koy moomaat ni nga ko moom.
Kon nag gaa yi ñoo ko déggandoo, kon ñu def noonu ba beneen yoon. Jaajëf.